Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi innama toobat dunya bi zikri wa toobat al axiratu bi rahmatihi wa afwi wa toobat al jannatu bi nazar ila wajhi al karim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, sayidina Muhammad Ibnu Abdallah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad, fa uxayikum ya jumlata al ixwaani bi taxiyati al islam, taxiyatan maymunatin mubarakatin min indillahi, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci gën ngaa rafeti nuyoo, te mooy Yàlla na jàmm ak xéewal ak barke wàcc ci yéen. Ñu ngi leen di mastawu, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ndokkeel tamit ci shahru Ramadan al mubarak bi nga xamante ni moom la suñu borom di wax ni ci la alquranul karim wàcc. Di leen fàttali tamit ni ñu ngi tey wax ci micro Al Azhar bu Touba. Tey ñooñu dalaloon, ñu fësal yéene wax rek ci nekkinu jigéen ak boroom këram, rawatina nag ci weeru koor. Ndax bari na ci sama mbokki jigéen yu bari jàpp nañ ne ni ngay nekkee ak sa boroom kër bu dul weeru koor, noonu nga war a nekkee ak moom ci weeru koor. Ba weeru koor dafa am ay charte yoo xamante nii borom bi subhaanahu wa taala daf ko ci chartaal, mu am tamit yoo xamante ni yu ci dagan la ak yu ci daganut. Ndax am na ci jëfin yoo xamante ni yaa ngi koy def, defa ni yow mii kat lii nii sa ngërëmul borom kër nga ciy am, fekk yaa ngi ciy am rëbbum suñu borom. Te war nañ di maytu yooyu bu baax, ndax comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee naan: laa taata li maxluuqin fi masiyatil xaalix, kenn du topp ki ñu bind di mooy ki bindee. Te sa borom kër loo ko bëgg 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 wala loo bëgg bëgg dab ngërëmam, na nga ko teg ci dab ngërëmul Yàlla suñu borom, rawatina kon ci weeru koor. Ndax dafa nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la, ndax weeru koor dafa nekk weer woo xamante ni weeru ngëneel la, weeru jaamu Yàlla la, waaye tamit comme niñ koy waxee weeru promotion la. Ndax tuyaaba bi nga ciy def muy benn, mën nañ la ko yokkal 10, waaye bàkkaar boo ci def benn it dañ koy fulandi 10 ngir màggaayu weeru koor woowu. Mu mel ni war nañ di bàyyi xel ci yu bëri, muy ci solin wi nga xamante ni ñun jigéen ñi ñu ngi koy solo ci suñuy wetu borom kër, wala ci comportement yi nga xamante ni ñu ngi koy mel. Ndax bari na ci yoo xamante ni yaa ngi koy def di romb sa borom kër ci biir weeru koor, nga jàpp ni yow mii kat yaa ngi ciy dab bànneexam. Ndax góor góor rek la mën a doon, mën nga am noo mel nga romb sa borom kër, xelam nekk ci yow, te bu ko defee kooram googu su yàqoo yow yaa ko gàddu, ndax yaa mel noo xamante ni waroo koo mel ci kanamam. Surtout ñaar ñi nga xamante ne ay way dencante lan, ñuy bàyyi xel lu bari, di topp tamit li nga xamante ne mooy suñuy ndigalu borom kër, comme ni nga xamante ni noonu la ko sayyidatuna Aïcha di waxee naan: yaa ma'shara nisaa law ta'allamna bi haqqi azwaajikunna alayhinna la ja'alatil mar'atu min kunna tasmahul xubaara ala xadamay zawjiha bi xaddi wajhiha. Suñu yaay Aïcha day wax naan: ey yéen sama mbokki julli jigéen ñi, boo leen xamoon seen àqu borom kër ci yéen day, di ngeen jël seeni lex di ko fompoo seeni poussière bi nga xam ne moo nekk ci seeni tànki borom kër. Te ku ne xam na ni jigéen tey bu fa soloo bay dem xew, li muy gën a sonn mooy kanamam. Kon bu demee ba dinay jël suñuy lex di ko fompee suñu tànki borom kër, kon loolu nekk na loo xamante ne du lu ndaw. Mu mel ni loolu tamit war nañ ci bàyyi xel. Bàyyi xel gi mooy lan? Mooy ci muy ci weeru koor, muy ci budul weeru koor, waaye nag dafa rawati ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Ndax weeru koor nekk na weer woo xamante nii suñu borom subhaanahu wa taala moo ko sàmmal boppam, sàmm goo xamante ni boo ci defee bàkkaar lu mu ndaw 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 rek, bàkkaar boobu day suñu borom da koy ful comme ni muy fulee tuyaaba ji ni mu bare. Mu mel ni tamit jigéen ñi weeru koor day ñëw ñu war a woor, li ci bëri ci tappale, ñii naan dama feebar, ñii naan mënumaa woor. Te dafa am loo xamante ne surtout nag bu leen Yàlla dimbalee ba ñu gis li nga xamante ne moom la ñuy war a gis muy seen baaxu jigéen, ñu ci bëri bu ñu commencé wooraat rek daanaka foofu la ñuy jaaree dog koor ga ni ñoom mënatuñoo woor, wala ñu naan ah man de su ma wooree damay jeex te sama jëkkër bëggul ma jeex wala loolu. Mu mel ni loolu tamit nekk na ay sew-sew yoo xamante ni war nañ di ko maytu ci weeru koor. Ndax li ñuy def ñun sàkku wun ci ngërëmul suñu borom kër kese, waaye dañ ci war a sàkku ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Te waaye góor ñi tamit war nañ di xool bu baax ñoom it soxna si nga xamante ni moom la ñuy tànn. Ndax comme ni ko Cheikh naa Cheikh Ahmad Bamba di waxee naan: Wa zawjatan salihatan tuinu ala tuqaa wal birri yaa muinu. Cheikh naa Cheikh Ahmad Bamba day wax naan soxna su baax su sell su lay dimbali ci jaamu Yàlla day, yow Yàlla suñu borom maa ngi la koy ñaan. Nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis naan min xayri ma yattaxisul maru kay yastaxima diinahu wa dunyaahu xalbun shakurun wa lisaanun shakirun wa zawjatun salihatan tuinuhu. Nee na bokk na ci liy dimbali nga mën a am diina ju ñoŋ, rawati nag ci kon ci weeru koor, waaye nag sa xol bi di sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xamante ne Yàlla mu ngi la koy may, waaye tamit ngay tudd borom bi subhaanahu wa taala ci nattu yi nga xamante ne mu ngi la koy teg nga di ko muñ, mooy nga am soxna su baax su lay dimbali ci diina. Dimbali sa borom kër nag surtout ci weeru koor nekkul ni rek xëdd day jot nga yee ko ni ko jugal ñu xëdd, wala julli jot nga yee ko ni ko jugal ñu julli. Loolu rek du dimbali sa borom kër, waaye war nga mel ci kanamam noo xamante ni moom di nga ko sàmmal weeru koor, waaye sàmmal ko tamit sa bopp. Ndax weeru koor dafa sew sew goo xam ne nu tuyaaba ji yombee rek noonu la ci def lu ñaaw tamit yombee. Kon ñu war di ko bàyyi xel, di ko maytandikuloo, ma koy maytandikuloo tamit sama mbokki jigéen yépp, te xam ni kat képp koo xamante ni def nga dara lu mu ndaw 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 suñu borom dala koy wan. Ndax man ya man amila man wa may ya'mal misxaala zarratin zarran yara, wa may ya'mal misxaala zarratin sharran yara, wa may ya'mal misxaala zarratin xayran yara. Suñu borom di waxaat ci beneen aaya naan wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah suma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun. Comme que suñu borom moom nee na képp koo xamante ni def nga, moo xam lu ndaw wala muy lu rëy, lu mu ndaw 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 wala lu mu rëy rëy rëy, suñu borom dina la koy fay te du ci topp kenn ci loo xamante ni loo lu mu la warul toppal. Ndax suñu borom dafa maandu, Yàlla suñu borom ku maandu la, te Yàlla suñu borom ku am yërmande la. Ndax nee na la weeru koor fukk yu njëkk yi njéggal la, yeneen fukk yi ci digg bi yërmande la, yeneen fukk yu mujj yi nee na it xon minan naar la, mooy jot ki nga xamante ni moom la lay jot waa safara. Kon mu mel ni rek ñu ngi jéggalu, di xam ne temps bi mayuñu, waaye bëggoon nañu wax sax lu ji ëpp lii, waaye ginnaaw ba micro bi wax dëgg fa Yàlla moomuñu ko, dañ ñu dalaloon rek muy waa Touba Al Azhar bu Touba. Ñu ngi leen di sant, di leen remercier bu baax, di ñaan Yàlla weeru koor wi luñ ci jaamu Yàlla na ko suñu borom ful, defal ñu ko ay yërmande ki xéewal. Lépp loo xamante ne tamit luñ ci juum la, Yàlla nañu ko suñu borom jéggal. Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nag ma bëggoon ci njàmbaas rek benn taalif boo xamante ni dama koy def muy si jigéen ñi, muy tey ma door di laabire jigéen ñi tey di fàttali ci yàqu-yàqu àdduna, wattul bu baax lépp lu bon. Jigéeni léegi rusatun lenn ci suuf te gëmatun lu dul li farte waratun. Yow mii di góor kon maytu leen. Yow yaay kiñ daan gas di suul la njëkk diinay Ahmad Rasul, naan bokkuloo dooma gàcceel ci duniyaa ji doo fi lenn. Islaama ñëw sagal la yow, yëkkati la, fonk la yow, tudde la saar ngir aj la yow, nga daal di siiw ci alxuraan. Loolu taxul nga fonk buur, fàtte tamit badrul budur, sol solu bon di seeti góor, fa ngay mujjee mooy xuus ci neen. Solal lu yiw te bum di dang, xamal ni yow dangal bu dang dafay waral bàmmeel bu dang. Defal lu baax bul di sàggan, xolli sa der ba mel ni tubaab, te gerefaas doo jige laab, dëkkee roy ñii dul laab, muy preta ak marina. Yor sa gerefaas bu xeeñ a xeeñ, tey xas ku muuru naan dafa xeeñ. Yëral bu baax ci alxuraan, wal yadrib na fa ak milan ayaatuhu bul jàppee neen. Xoolal ñu baax nga fonk leen, roy ngeen tubaab ba mel ni moom, mujj ngeen yéen ba raw ko moom. Yowmal xiyaam mooy jiitu moom, ngeen topp ca ngeen tàbbi yéen safara su xóot te tàng lool, ngeen daan wuy kenn du leen xool, te yuuxu naan li metti lool. Innakum yéen dama gisoon cay mbon gi lu ko waral, ñàkk wayjur moo ko waral, wulay génne naa la royal, képp ku baax maytul ku bon. Dañoo fàtte waxi foohum la Yàlla wax, ndax innahum mas'uluuna fi yawmihim. Yar leen bu baax te jàngal leen, roy leen ku mel ne Khadija, baa sax ku mel ne Aïcha, baa sax ku mel ni Fatima bintu Muhammadul Amin. Yàlla na Yàlla defal nu ñun jàmm ak jubboo, ñu fekke ñun fii bay ni naa tàbbal nu ñun fii jànnati Sayyidil Amin. Yàlla na salaatu ak salaam di sax ci Sayyidil Anaam, fekk Yàllaa ngi tànn jaam tàggat xolam mu roy nabi. Ñu leen di fàttali rek ñu ngi tudd Nogoy Caam, ñu gën ñoo xam ci bëgg fàllu. Ñu ngi jéggalu nag. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.